Am réew du ay caaxaan ba lu jug nga jaxase kook réew ma. Seydina Ousmane Sonko ku jara roy la. Yàlla, Ousmane Sonko ku jara roy la. Yàlla xam na ko. Mën naa am ñu jàpp ne bakkan laay waxee wala ak bëgg, waaye Yàlla seede na ne xel mu sell laay waxee fi mu toll nii. Dama koy seetlu lu baree bari, rawatina benn vidéo bu ma seetaan léegi, mu seq ak waxtaan ak Pape Djibril Fall, vidéo bu yàgg. Mu wax Pape Djibril Fall ne ko: man li may sonn Sénégal di ko def, moo xam ci wàllu politique la wala leneen, jaamu Yàlla laa ko jàppee, di ci yaakaar aw fay. Ma ne ko: est-ce que Seydina, wax dëgg Yàlla day warees na laa roy ci lu mel nii? Ndax man dama jàpp ne Sénégal ku koy liggéeyal, Afrique sax laay wax, rawatina Sénégal, ku koy liggéeyal mbaa nga di ci wax, boo ko jàppee wut jaamu Yàlla, léegi tey nga lem say bagage dem toog démissionné. Ndax Sénégalais yi da ngay dem ba mujj yàgg nga mere leen, doo xam luñ bëgg. Gaa yi, xool leen coowal Cheikh Omar Diagne ak lenn ci murid yi. Je dis bien, Cheikh Omar Diagne wax na mbaa mu jëf lu naqari lenn ci murid yi, mu nekk loo xam ni problème mu pas-pas la wala problème mu gis-gis. Léegi damay laaj, ñoom duñ ko régler seen diggante, ñoom lenn ci murid yi ak Cheikh Omar Diagne? Mais lan moo ci yoonu Ousmane Sonko? Lan moo ci yoonu Jomaay? Lan moo ci yoonu réewum Sénégal mi ñu bokk? Lan moo ci yoonu projet bi? Ba tax nga dégg fële benn waay bu naan man patriote la, naan waaw, man Sëñ Touba laa gën a bëgg projet bi, di aaral, naan waaw, lii moom buy continuer, man léegi tey ma bàyyi projet bi, ma bàyyi Sonko. Bàyyil, yaa xam, bàyyil nay tey. Léegi nga dégg ab dof bu jóge fële naan waaw, Cheikh Omar Diagne, Sonko ak Jomaay nañu tànn Cheikh Omar Diagne wala ñu tànn Touba wala Sëñ Touba. Xoolal waxi dof yooyu. Yow yaa ngi looy tëkkale Cheikh Omar Diagne ak Sëñ Touba ak Touba ak Murid yi, ngay tëkkale Jomaay ak Sëñ Touba. Da ngay def bu yàgg da nga naan ñii est-ce que ay xalaat lañu yore? Man li ma ci metti mooy patriote yi nga xam ne fàtte nañ 6 weer ci ginnaaw nu Sénégal meloon. Loolu dongo ma ci metti. Gars yi, fàttaliku leen 7 mois ci ginnaaw Sénégal nu meloon. Li metti na ma, Yàlla xam na ko. Coow li, boo bëggee xam lan la, jàppal ni saay-saay su politiciens yi si nga xam ni rusunu Sëñ Touba, rusunu Murid yi, rusunu Touba, rusunu Alaaji Malik, rusunu Tiwaawan, rusunu Baay Ñas, seen bànneexu bakkan ak seen koll bi képp moo leen ñor. Bu fekkee utiliser Sëñ Touba dóor ko ci kaw murid yi wala ñu dóor ko ci keneen moo leen koy may, àttan nañ ko def. Te man li ma ci gën a metteeti ba metti ma ci mooy Sénégal ñaata urgent la am, ñaata urgent la Sénégal am, nga bàyyi fi loolu lépp, yow mi naan patriote nga, dem naan waaw, Cheikh Omar Diagne lii la wax, lii waru koo wax, nañu tànn Cheikh Omar Diagne ak projet bi, na Jomaay tànn Sëñ Touba ak Cheikh Omar Diagne. Non, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Te foo fekk nag koo xamee ne danaan man taalibe laa, di xët-xët, di jaay ak njàmbaar, Yàlla xam na ni xamut sax lan mooy njàngaleem Sëñ Touba. Ñun taalibe yi, moo xam ngay tiijaan wala murit wala xaadir wala laayeen, gis nga lu suñ mag ñi baax ñi jàngale woon, ñu ci néew a ci nekk. Te ku wax nag ñu bëgg laa lekk coob la léegi daan ne la yow waaw da ngay xeex mag ñi, te xamuñu sax lan la mag ñi ne woon. Li mag ñi ne woon xamuñu ko sax ba naan yow da ngay xeex mag ñi. Nañu nekk ay nit te xam li ñu bëgg. Am réew du ay caaxaan ba lu jug nga jaxase ko réew ma.